Salaam, man Mandiaye Dieye laa tudd. Pape Bouba Diop sama goro la ci man quoi, parce que magam mooy denc sama jarbaat, waaw. Baax rek, li ñëpp wax rek moo fi nekk. Amul dara loo xam ne def na ko lu ñaaw ci fii, lépp baax, lépp lépp baax rek la def, baax rek, baax daal ak jàmmam, julliteem moom la ñu xam ci moom.
Buuba de kenn amul dara looy wax moom lu dul yaa baax rek, ndax Buuba sama doom la, yaayam dafa dem bàyyi max moom, ñu am yaay ju baax ju am diine ju am lislaam, yoo xam ne moom si boppam sama doom jigéen ji ma amoon moo ko gënaloon doom yi mu jur. Téere sax moo ko daan takkal sama doom. Kon nag bu demee bàyyi max njabootam ñu mel ni ñu war a mel, am diine am lislaam, téye ma comme seen yaay, dama leen di téye, ndax man mi di waxe yow nii moom yóbbu màkk, teerte ma, toppatoo ma, toppatoo ay rakkam ñi mu bokkal ñëpp, ñi yaayam jur ak ñi yaayam jur, ñoom ñëpp ñoo bokk benn si moom. Buuba sans faute, zéro faute, kenn mënu ko waxal dara. Wallahi waxuma ko parce que xam nga di nga gërëm nit ndax buti àddina, waaye man def bokk defuma loolu. Kon boo ñëwee damay daw, li tax sax ma toog sax pour ñu bañ koo gisee ne, mais bu loolu bu doon leneen damay daw. Mais Buuba zéro faute, kenn mënu ko waxal dara, kenn mënu ko reprocher dara si àddina.
Di santaat Yàlla bu baax, di julli si yonent bi, di ñaan fa mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jóge, te am nañ si yaakaar Yàlla bu te Yàlla tas suñu yaakaar. Buuba nag loo mën a dégg si biti rek noonu la juddoo fii. Kër gi ñu toog di wax fii la juddoo, juddoowul fenn, si biir kër gi la juddoo. Fii la juddoo, fii lañ ko ngénte, fii la defee léppam. Mais ku ko xam si sëgg nga ko xam. Man dama ko daan wax yaayam, kii façon am neexuma, du la xool boo ko bettul. Bu ñëpp fowee day toog fii tànnal yaayam ceeb, du génn kër gi. Ku ko xam dem si équipe ya tax nga xam ko, ku ko xamit si nii nga ko xam. Joxe alalam nag gudd na fan, xam nga lu tax mu gudd fan? Nit gudd na, am na 100 at te defoo li mu def. Li muy gàtt fan yëpp matale na lu mu waroon def si kër ndeyam, si kër baayam, si xaritam, si koñ bi mu dëkk, si jàkke ji ñu ko war a dugal tey. Deseelu doomu aadama dara. Loo xam ne nag dina ko def ak yow, yow mi mu ko defal yaa koy wax, mais doo ko dégg si gémmiñam. Bu la ko joxoon léegi, bu la gisee danaan géej naa laa gis. Yàlla ko bind noonu, naturel la ma, noonu la juddoo, noonu la màgge, ba bés bi muy dem noonu la demee. Sutura rek la am. Lu ko waay mën a waxal, sutura, yar ak nangoo tàggoog alalam nga koy wax, ak diine jàpp nag ak julli. France sax boo ko woowee waxtu àjjuma dana ne damay dem juma. Naturel ku yeewoo si kër gi sax Yàlla dimbal na noonu nga mel. Kon yal na ko Yàlla fay xolam, yal na ko Yàlla teeru sa àjjana yi gën a kawe, yal na ko Yàlla wane lekk ndeyam. Yaayam noonu la mel, te yaayam lekkul nag fukki dërëm si moom. Bés bi mu war a signé contrat la yaayam de lekkul dara, dërëmam lekku ko. Kon yal na xeppee àjjana fa mu jëm, yal na ko gënal fi mu jóge, yal na ko Seydina Muhammad teeru sa àjjana yi gën a kawe. Am nañ si yaakaar nag, Yàlla bu Yàlla tas suñu yaakaar. Mais lu dee lu ñu def si lu baax rek moo tax nga dem àjjana, def na ko.
Il n'est pas le seul de, ñoom ñëpp a yem, parce que noonu lañ leen yare, noonu lañ leen yare, respecté mag, am teggin, am sutura. Wax dëgg Yàlla te daal dañu day macha Allah daal, Yàlla Yàlla lafal cat. Waaw, si yar gi la, si yar gi la ñu démarré, si yar gi la ñu démarré. Waaw, parce que tamit xam nga dafa jafe affaire wujju yaay ni mu compliqué, dafa jafe rek nga jël sa wujju yaay téye ko comme day jur jur di ko nabbi nabbi. Bu ñëwee si dëkk bu wax jabaram jooju dañuy ñëw ba sama kër di ma seetse. Wallaahi. Buntu kër gu nekk dafay dugal li ma fay dugal, li ma wax la waa koñ bi ñëpp a wax. Kër goo dugg baat bi lañ lay wax, kër goo dugg lii moom baat bi moom ngay dégg faw partout. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, moom lañ wax. Ñu bokkal ndeex baay, ñu bokkal ndey, ñu bokkal baay, ay tàntam, ñoom ñëpp moom la ñuy wax, parce que nii la ko Yàlla bindee, nii la si yar wi la. Si yar wi.
Ndimbal bi muy def sax da koy suturaal daal.
Ay guddi guddi la xale yi daan ñëw di doxe loolu, guddi guddi lañ daan dugg gaare wote bi, dugg si kër yi di joxe li ñuy joxe, ndax sutura dafa amoon sutura. Sutura tax ni mbir mi demee nii. Yéen tamit Buuba dey lu ko waay waxal yaa ko fabriqué, waxal ko sa bopp, waaye moom macha Allah, yal na ko Yàlla fal cat rek.
Ñëpp la bett, waxul ak kenn feebar, Ba bés bi muy dee suba googu wax na ñëpp, mais ça va très bien rek la lay wax. Kenn xamul nu mu feebar, ku la ko wax waxul dëgg. Ça va très bien. Ñëpp kenn xamalu ko dara, kenn mënu la ne nii la feebare, kenn mënu la ne nii la def. Deena la si ñëpp am, deena la si ñëpp am. Si bés bi wax na, bés bi wax naa guy, wax naa Balla rakkam bi topp si man. Guy nee na, nee naa ko sa baat dafa changé, mu ne ko ça va très bien. 3 heures la de. Yàlla ka may rek, nañ santaat Yàlla rek, dellu si yonent bi rek.